Ak Cheikh Diop. Nañu koy defee bés bu nekk, Cheikh Diop lañ ciy àndal. Cheikh, ñu doore ko ak yéenekaay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur la ñu koy dooree. Xam nga ni itam gaynde Sénégal yi daañu amal seen match wu njëkk foofee nga xam ne nag moom moo di ca Tanger, suñu diggante ak Botswana. Bu 15 heures jotee la ñuy xaar bile match. Lu toll ci ñeent ci ay ponk yoo xamante ni L'Observateur daal na koy jukki ci page 10, 11 jàpp 12 bile yéenekaay. L'heure du verdict de la bataille centrale entre Boulaye Habib Diallo ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Jackson. Benn ponk la boo xamante ni nag daal nañ ko ci jukki. Gaynde Sénégal yi jamono yi nag lenn képp dong moom moo war a yitteel li nga xam ne nag moom moo di seeni ay bëgg-bëgg ci la jamono, mu di gagné premier match bi nga xam ne nag moom la ñuy amal ni ki tey. Ñu waxtaanee wàllug yoon ak yoonal fii ci réew mi. Pôle judiciaire financier jàpp na itam lenn ci loo xamante ni ñeel na dossier wu ki nga xam ne nag moom moo di frère bu Farba Ngom ak itam xaritam bi lee di Abdoul Aziz Kane, nga xam ne nag jamono yi ñu ngi leen di teg bët, daal di leen di placé sous bracelet électronique. Jaraba Seydou Ba, mbirum Mame Mbaye Niang ak itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, ba tey pënd mi wureegul, ndax mbir moomee tegaat nañu ko ci taabal bi ngi rek daal di koy càmbar. Ñi nga xam ne itam ñoom ñooy layal Ousmane Sonko, démb ñu ngi doon amal conférence de presse ngir waxtaanee ana fan la ñu jëmee mbir moomee nga xam ne fas yéene wu ñu ko bàyyi. Wàllug yoon ba tey ak Soya Diagne, moom itam ñaar ci ay plainte yoo xamante ni fekkaat na ko ca kaso ba, lu ñeel wàllug abus de confiance ak itam escroquerie. Bokk na ci loo xamante ni tegaat nañu ko ci ak ndoddam, jëlee nañu ko ca kase ba mu nekkoon, daal di ko yóbbu foofu nga xam ne nag moom moo di ca sûreté urbaine ngir am ak moom baat ak tontu digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi. Enquêteurs yi itam lañ bët nañu mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Buntu Gueye, di soxna si nga xam ne moom la ñu faat ca diwaan bu Kër Massar, ginnaaw war a bokk Kër Mbay Fall, ginnaaw itam borom këram ba mu ko dóoree fetal ci bopp ba mu daal di faatu. Jàppal ne ñaari gorom yépp, moo xam bu góor bi moo xam bu jigéen bi, daal dinañ leen di teg loxo ngir rek daal di lëñ bët mbir moom nga xam ne nag Pape Mamadou Diop daal na koy def. Page 7 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur dikkaat na ci. Page 6 waxtaanee nañu FONGIP 2024 2025, les chiffres XXL bu Ndeye Fatou Mbodj, administrateur général. Ñu xool beneen yéen.
Ñu ñëw ci L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax ci gaynde Sénégal yi jamono yi nag, taxawaay wi nga xam ne moom la ñu war a am. Moom Kalidou Koulibaly nee na nag jamono yi dañoo mer li nga xam ne mar victoire, ndax jàpp na ne loolee képp dong la ñu war rek daal di am. Tournée économique bi nga xam ne nag ma ngi koy amal ca diwaan bu Sikicoor, moom njiit bu réew bu Sénégal daal di jël yenn ci ay dogal yoo xamante ni nag fas yéene nañ ko amal foofee, koppar yu bari yoo xamante ni itam nee nañu moom la ñu fas yéene teg ci li nga xam ne moom moo di table bi ngir daal di wëyal li nga xam ne nag moom moo di ay bëgg-bëggam. Guinée Bissau jamono yi nag coow li nga xam ne moom moo fa am wala bokk fitna, Cheikh Niang di jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllug affaires étrangères, jamono yi nag ma nga foofee ngir rek daal di fay li nga xam ne nag moom moo di bépp daay bu fa nekk. Jëna ba Le Quotidien di kat bu baax a baax mbirum Ousmane Sonko ak itam Mame Mbaye Niang.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Moom Ousmane Sonko nee na mbir moomee du ko bàyyi benn yoon mu sedd, ndax itam daañ ci def lépp loo xamante ni daañ ko ci war a def. Ñi nga xam ne ñoom ñoo koy layool, am na leneen ci loo xamante ni wax nañu ko mu yees ci mbir moomee, jeena ba.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Soleil national di kat bu baax ci tournée économique bi nga xam ne nag moom njiit mu réew mi mi ngi koy def ci dig dëgg dig digal bu Sandiniéry ak itam Tana, frontière Guinée-Bissau. Le chef de l'État lance ses travaux, yenn ci ay travaux yoo xamante ni daal na koy lancé, lu toll ci 26 ci ay kilomètres dig digal boobee nga xam ne itam dina rek daal di soxla lu toll ci 23 ci ay milliards ci li nga xam ne moom moo di suñu ay koppar, 25 ci ay milliards jëm ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pont bi nga xam ne Moom la ñuy amal ca diwaan bu Sikicoor. Moom président ba tey mi ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu li nga xam ne moom moo di hôpital militaire bu campagne bu Goudomp. Lu ni mel mënees nañu ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Le Soleil national. Ñu xool beneen yéenekaay, Dieynaba.
Ñu ñëw ci Tribune.
Tribune di kat bu baax a baax ak kaddu yi nga xam ne nag moom Moussa Niang bu Gëm sa bopp daal dina ko yëkkati jëm ci procès Mame Mbaye Niang ak itam Ousmane Sonko. Nee na nag bu ñu caaxaanee wàllu justice fii ci réew bu Sénégal, ndax itam dafay nemmeeku kumba am ndey ak kumba amul ndey. Lu soxal mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, am na lenn ci loo xamante ni amnistie bi waxoon na ko ci. Nee na nag loolee bu ñu ko indiwaat ci table bi la doon nelaw, bu ñu ko yee, bu ñu tekki ay kàddoom.
Mu ñëw ci Walf Quotidien.
Commercialisation jëm ci li nga xam ne nag moom moo di gerte bi, jàppal ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci yëngu, nee na nag mosuñoo gis campagne bu ni mel, ndax itam lenn ci loo xamante ni nag daal nañ ko ci ñàkk bari na rëq-rëq yi nga xam ne itam gis nañu ko ci. Naka noonu Sidi Ba, moom mooy porte parole bu CNCR, moom moo daal di yëkkati yenn ci ay kàddu yoo xamante ni mi ngi ci yéenekaay bi. Jàppal ni itam njëg li daal ñenn ci paysans yi ñu ngi jaayee lu toll ci 45, 50 jàpp 40 ak li nga xam ne moom moo di 55, Jeere ba Seydou Ba.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos di kat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo ñeel édition 2025 bu forum annuel bu FOGECA nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal foofee ca Dubaï. Moom Amadou Diagne FOGECA daal dinay connecté ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féetee ca boobule diwaan ak itam tund wu Afrique, ndax itam lenn ci loo xamante ni daal nañ koy nas nocci ci boobule xew-xew nga xam ne mi ngi ko doon amal foofee. Ñu soxal itam wàllug politique, secrétariat exécutif bu département bu Podor. Xam nga ni itam ñoom daal dinañuy dajale ñi nga xam ne ñoom ñoo di seeni ay ñoñ. Moom Abdoulaye Daouda Diallo daal dinay ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di lang gi. Naka noonu itam mi ngi dalal xel bu baax a baax jëm ci wàllu politique, rawatina APR yi nga xam ne nag foofee la rek daal di fekk baax, Dieynaba Seydou Ba.
Las yéene.
Las di kat bu baax a baax ak Kalidou Koulibaly, kaddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati ci match yi nga xam ne moom moo nar a dox tey suñu diggante ak Botswana bu 15 heures jotee, Dieynaba.
Las daa ñëwaat.
Daa ñëwaat.
Vox Populi.
Vox Populi di kat bu baax a baax ci match yi nga xam ne nag nam nañ koo amal ni ki tey, lu soxal mbirum Mame Mbaye Niang ak itam Softcare. Xam nga ni itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca boobule banqaas génn nañu seetal seen der bu baax a baax, te mbir moomee nag nee na duñ ko bàyyi mu sedd, ndax itam daañu dem fa mbaxane doonee benn ngir rek daal di wax ñoom itam li nga xam ne moom moo di seen ab version.
Source A.
Source A, match bi nga xam ne nag moom moo ñuy xaar ni ki tey, gaynde Sénégal yi war a mën a sëpp bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Botswana bu 15 heures jotee. Mbirum Mame Mbaye Niang ak itam Ousmane Sonko, une révision du procès, loolee bokk na ci loo xamante ni nag Ousmane Sonko ak ñoñam moom la ñu bëgg.
Le Témoin.
Le Témoin di kat bu baax a baax ci prestation bu serment ñoñ yu of nag. Jàppal ne itam ni ki démb daal dañuy waat ne lépp lu soxal wàllug mbuxum wala boog ger dañ ci taxaw bu baax a baax fii ci réew bu Sénégal. 22 lañ ci ay membre, Dieynaba.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien di kat ba tey ci CAN bi Maroc 2025, Sénégal Botswana ni ki tey jilee la ñuy xaar li nga xam ne nag moom moo di bile match. Premier message officiel bu archevêque bu Ndakaaru, moom monseigneur André Guèye, lépp lu tënku ci wàllu jàmm dina doon loo xamante ni itam des na ko waxtaan ak askan wu Sénégal ci jamono yi nga xam ne moom la ñu gën a soxla fii ci suñu réew.
Ñu jeexaleeg Record.
Record la ñuy jeexalee CAN bi. Mu mel ni itam gaynde Sénégal yi, jàppal ne match wu ni mel moom Abdel Aziz Bou dina ko rek daal di siffler. Moom moomee nag di Mauritanien, moom moo fas yéene arbitré match yi nga xam ne nag daañu ko amal ni ki tey. Historique, deux matchs de succès des Lions. Abou Diallo, xam nga ni itam ma nga Tanger, ca Tanger, ngir daal di jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi. Jamono yi nag dafa taxaw taxawaayu 12e gaynde. Kalidou Koulibaly, kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati ak Pape Bouna, moom itam li mu xamle mu di nag jamono yi gagné képp dong moom moo arrangé réew bu Sénégal ci li nga xam ne nag moom moo di premier match wi. Pàcc bu njëkk waa ngoog li ñu doon baaxee mbokk téléspectateurs yi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy teewlu. Bu leen fàtte de nañuy amee Record, noonu la ñuy amee L'Observateur, 20 dërëm ci rond point wala bokk ci kiosque yi. Ci kanam tuuti bu 8 heures jotee dinaa fi teewaat, jukki leen ko nu mu gën a yaatoo, daal leen koy jébbal.
Di la jaajëfal, Cheikh Diop. Ci kanam da nga ñëwaat gannaaw 8 heures.